Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi bàyyi xel seen bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaare leen bu baax a baax. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si Castor. Taw bi nga xamante ne nii wàcc na fi démb, gis ngeen Castor nu mu mel. Ndam demul, ndam dikkul, comme ni ko mbër yi di waxee, waaye instant yi nit demul, nit dikkul. Waxuma laa nag oto yi fu mu nekk nii, embouteillage bi, embouteillage u nit ñi, embouteillage u oto bi, ndax kenn amul foo xamante ni foofu nga war a jaar. Ndox mi bëri na loola lool. Ba tax ñun waa Wassare, nuñ koy defee chaque jour, bu mbir mu doy waar bu mel ni amee rek, dañuy préféré wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, daal di leen tàllal suñu micro, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat. Ba tax ki nga xamante ni moo di président de la République génn na démb bind bataaxal bi nga xamante ni mooy para Orsec, ba xam ndax askan bi tamit ñoom am nañ ci seen xalaat. Waaye tamit am na benn ndaw boo xamante ni faatu na ci biir ndox mi démb, gannaaw ba ndox mi wàccee bëri lool. Ba tax sama caméraman bi damay jël askan bi tamit, ñoom tamit ñu wax ci seen gis-gis, daal di ci wax seen xalaat, ndax ni ma koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yite. Ba tax li ngeen di bégal rek la ñuy def. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi nan la?
Bàcc Ba.
Ci naka nga gisee situation bi?
Ah, situation bi doy na waar de. Waaw, doy na waar trop, parce que soo gisee nii ñu si 2000 et quelque ans war ni dépassé yii. Sénégal war na dépassé lii, ah. Parce que tey su war ni dépassé lii. Am na ay jamono bu nekkee xale di dem dégg ni ah l'an 2000 Sénégal ce sera comme Paris. Ah, kon lii mooy Paris bi, ndax lii mooy Paris. Ah, pont yeeg yooyu am na feneen fu mu loolu xaalis boobu am na fu mu xaj. Parce que
Defar yi ñu xam ne duñ ko doon defar pont yi wala ñu ko doon defar yenn tali yi, xajutoon si yi nga xam ne day koy bu tawee ndox mi day mel nii.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, mooy pont yi ñu defar ak yooyu. Ay xam nga train beeg yooyu yëpp. Yooyu xajoon na fii. Après nag loolu c'est la deuxième position quoi. Am na loo xam ne moo jiitu Sénégal, mooy que mu taw, ndox war fi taxaw, waratu fi taxaw, du yoon, parce que canalisation yi jamonoy Senghor la ba léegi, xam nga.
Jàpp nga ne lii dina gaaw a dañ Sénégal?
Waaw, mais tant que defar na ko du ma sa dañ. Yàlla mi nuy suturaal sax, parce que tey su nekkoon tegale woon 2 semaines, 3 semaines, mais kon kan saay kenn dootul liggéey te.
Ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur?
Waaw, nguur bi daal neen góorgóorlu rek, ak ku fi nekk ak ku fi ñëw déwén, ku fi ñëwaat ak ku fi nekk yëpp, neen góorgóorlu Sénégal avancé, parce que loolu rek ñun soxla, ah, loolu rek ñun soxla, parce que li Jaajëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Kontaan naa.
Maa ngi fi kañ, maa ngi fi, sant Yàlla. Paate la, Paate.
Paate, naka nga gisee situation bi nga xam ne xew na fi diggante démb ak tey?
Waaw, affaire yi moom doy na waar moom, lii moom doy na waar. Parce que boo xoolee lii nga xam ni liggéey gars yi seen liggéey des na. Parce que bu tawee ndox mi amul fu mu jaar. Te ñun ñu ngi wax ci capitale, centre ville, affaire yi warul mel ni.
Est-ce que tey président yéexul génn bind décret bi nga xamante ni moo di plan Orsec bi?
Waaw, yéex na génn moom, yéex na génn, parce que bu ko teeloon wax ñu teel a liggéey, lii dañ, lii yëpp duñu si fekk. Démb rek maa ngi dégg am na deux morts, te loolu rafetul quoi si Sénégal ak Sénégal instant fu mu toll, ah, dans le plan mondial instant yi. Kon kenn waxoon, kon kenn warul wax lii quoi, war nañu wax leneen. Waaw, nguur gi nañ liggéey, nañ liggéey, xam ne population bi du dofuñu quoi, xam nañ kuy liggéey, xam nañ ko dul liggéey. Nañ jéem a def teg ay plateforme yoo xamante ni ah nañ mën a liggéey, ah def ay projet, ndox mi jeex fi, askan wi nekk si jàmm ak salaam quoi. Waaw, Sénégal am naataange. Waaw, jaajëf.
Moo di Castor, dañuy jël ñi nga xamante ni dañuy jàllale nit ñi, parce que fii kenn mënul jàll. Am na ñoo xamante ne nii dañu boot seeni doom, mënuñu jàll, paa yi tamit mënuñu jàll. Mais gis nañ fi xale yu góor yoo xamante ni dañuy jàllale, boo jàllee da ngay fay 200 francs. Dañuy dem rek ñoom tamit ñu laaj leen naka la ñuy dundee situation yi, ba xam ndax jàllale ku mel ni Fatou, ah nga xamante ni poids lourd la, dina yomb ci ñoom wala déet, wala koo xamante ne nii mooy loolu, ah ndax ñëpp ñoo yem prix, parce que mbir mi daa mel ni xaw na kii daal. Merci beaucoup grand. Grand, kaay ma jël. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Tur bi Assane la.
Assane, naka nga gisee situation bi? Gis nañ ne nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jàllale nit ñi, nga fay 200 francs.
Waaw, parce que cité bi yàgg na mel nii. Gars yi ñu war a jàppale. Na lii moom du yoon quoi. Saa su tawee day taa. Sénégal war na wax lii quoi si loi bi. Billaahi.
Est-ce que jàllale bi tamit yomb na ci yéen?
Waaw, jàllale ñàkk pexe rek la. Billaahi, ñàkk pexe rek moo tax ñu def nii. C'est que ñu dañoo bëgg suñuy doomu aadama yi, bëgg ñu maire yi dara dal leen, loolu tax ñu leen def lii. Mais li ñàkk pexe kese la, ñun suñu feebaree see garaawul. Waaw.
Est-ce que jàllale bi maire yi ak paa yi wala xale yu ndaw yi nga xamante ne ay taay fin lañ ko man, ñëpp ñoo yem prix?
Waaw, ñëpp ñoo yem prix rek. Waaw.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale si nguur gi ak situation bi nga xamante ni xew na ko?
Ah, situation moom dama war a wax gars yi jàppale ñu quoi, loi bi. Mais ñu dañoo sonn trop. Man moom dëkk ma fi quoi, fii laay ferek, maa ngi dëkk Grand Dakar. Mais damaa jóge Grand Dakar ñëw fii di jàppale gars yi quoi, ñëpp ñëpp sama xarit lañ, billaahi.
Nga jóge foofu ñëw di leen jàppale.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ok.
Kilifa gi.
Foo kër goo dugg ndox la. Lu waral ndox bi si cité bi mooy Gars yi dañoo waxoon dañuy def fii pont ba ñu def déviation pour gars yi di génnee fii nii, mooy yoon bii nii ngay gis ne pour gars yi di génnee foofu. Léegi nag descente boobu noonu moo waral ndox bi di dugg si cité bi, te pont gisuñu pont. Yàqal nañu suñu mbedd bi, def fa ay tali yu kenn xamul, tali goo xamante ne baaxul. Loolu tamit war nañ see wax loolu.
Parce que li ngeen def nii yombul. Lii bu leen Yàlla si fayee rek, yéen xoolal seen lépp pare na. Parce que li ngeen def nii yombul. Continuer leen ko, Yàlla na Yàlla jàppale. Lu baax la, jërëjëf.
Am na lu ma ñor.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Bi nan la?
Abdou Diagne.
Abdou Diagne, tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy marché samedi. Naka ngeen di dundee situation bi ak njaay bi?
Waaw, situation bi moom ni ñu koy dundee mooy lu difficile rek, metti. Njaay bi moom xam nga ni carrément ndox mii nii nit du fi traversé ñëw naan da ngay jënd quoi, xam nga, parce que yaa ngi gis nii, yaa ngi gis. Kon ça veut dire que situation yi moom tey boo bëggee dégg dëgg dafa jafe.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko si nguur gi gaa ba nga gisee nii?
Waaw, nguur gi bu fekkee ñoom ñu ngi ñuy dégg, ñu ubbi seen i bët di xool, xam na ni lii ci travail la bokk, parce que mënoo chaque année ngay dund même situation yi. Ay samedi jàll na fi, toujours nii lay demee, du dëgg. Kon bu fekkee ñoom am na lu ñuy liggéey, ñoom waroonoo xoolaat bu baax, parce que xam ni lu dese nañ lu bari. Kon ñu.
Nguur gi xaatim na ko, est-ce que jàpp nga ne loolu yéexee waroon na ko def bu yàgg?
Plan quoi? Orsec, ça veut dire?
Orsec mooy li nga xamante ni dëkk bi dootul taa.
Dëkk bi dootul, waaw, loolu moom pour man bu yàgg la woon, parce que luñ mën a def ba nga xamante ni si dëkk bi du taa rek, loolu man pour man c'est nice quoi, parce que boo xoolee bu dëkk bi taa rek, côté transport day taxaw, côté commerce day taxaw, société yu ci bëri lu da ngay taxaw, parce que yow boo xoolee ni nga doon joobe à 100 %, joobe woon noonu, man noonu, keneen noonu. Kon ça veut dire que li taxaw day bëri. Kon plan boobu duñ wax ñoom luñ si gën a gaaw rek ci la gënee quoi.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay mbiri.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Waaw, man la Soxna Awa Tall la.
Maman Soxna, naka nga gisee situation bi nga xamante ni moo xew si réew mi diggante démb ak tey?
Waaw mbiri, doy na waar. Doy na waar torop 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 torop, macha Allah, doy na waar lool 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 lool. Parce que fi mu nekk nii, man de maa ngi nii taxaw, barke Nabi Moustapha, maa ngi nii ak sama njaboot nii toog, aw ma fu ma dugg, aw ma fu ma fanaan, aw ma fu ma yendu, aw ma fu ma toggee, aw ma fu ma defee lenn. Damaa toog nii parce que damay xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma joxoon kër gi, muy waa agence bi, ñu ñëw wax ak man. Démb ba tey maa ngi leen di woo parce que dama bëgg ñu ñëw léeb ma wala ñu làkk ma, wax ma ba xam nan la ñuy doxalee. Ndax nit boo ko luyee, situation am, da nga war a ñëw wax ak moom. Tooguma fi pour di jël kaar, tooguma fi pour di ñëw di féexlu, dama fi toog ngir jaaxle.
Voilà. Agence bi xanaa ba nga leen woowee waxoo leen ko ne sa kër dafa fees ndox, amoo foo tëdd, amoo foo.
Wax naa leen ko, wax naa leen ko, ñoom amuñu benn problème parce que nee nañu bëgg nañu ñëw mais amuñu fuñ jaar. Ñu ne bëgg nañu ñëw mais amuñu fuñ jaar, waaw.
Kon fi ñu la fekk nga toog nii, xaaroo oto, demee da nga ñàkk foo toog moo loolu moo tax wala foo defarale?
Xaaruma oto, dama amul fu ma dugg. Dama amul fu ma dugg. Te fa ma dëkk sori lool.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Njàmbur. Man Njàmbur laa dëkk.
Fan nga lokk luyee fii?
Maa ngi dëkk fii ci zone de captage, fii ci wetu Brioche Dorée bi. Waaw. Maa ngi dëkk fii.
Sore na ak fii, comme ça ñun mu mën a dem xool kër gi wala?
Waaw, mën nañu dem, mën nañu dem, mën nañu dem parce que tamit boo xoolee nii ma toogee nii, nga xam ne jaaxle la. Jaaxle la. Waaw, mën nañ fa dem, mën nañ.
Xalil kaay ñu. Aca jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon tey, ni ko ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fi nga xamante ne nii moo di Castor. Gis ngeen nag situation yi nga xamante ne nii xew na fi, muy situation yu critique. Gis ngeen xale yi nga xam ne ñoom ay ndaw lañu, waaye gis ngeen ñoom tamit ñu ngi taxaw ci li nga xamante ni moo di biir ndox mi di jàllale paa yi ak mère yi, même sax xale yu jigéen yi nga xamante ni mënuñu jàll, ñu ngi leen di jàllale. Borom saret yi aussi ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour jàllale nit ñi. Cak-cak yi waxi noppi, borom oto yi moom seen circulation kenn waxaale wu ko. Waaye comme ñun waa Wassare nii lañ koy defee chaque jour, situation bu amee dañuy génn wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, tàllal leen suñu micro, ñoom tamit ñu daal di si wax seen xalaat, ndax yaakaar naa ne mbir mu doy waar bu mel ni ku nekk am na xalaat boo xamante ni war nga ko cee wax. Li ñu bëgg rek ñoom seen kàddu benn la, mooy nguur gi na leen jàppale pour situation yu mel nii nga xamante ni dootul am fi nga xamante ne ni mooy si Sénégal. Ndax fi ñu taxaw nii muy Castor, am na benn ndaw boo xamante ne nii ñàkk na fi bakkanam démb, muy benn xale bu ndaw boo xam ne dañ doon ñibbi, taw bi dab ko fi ak situation.
Yi mu fi jaaroy fa ñàkk bakkanam. Ba tax ñun Xalil, jaajëfal naa la bu baax a baax, di jaajëfal aussi askan bi nga xam ne ñëw nañu tàllal leen suñu micro, ñoom tamit ñu wax ci seen xalaat. Ñu ñaan rek nguur gi jàppale leen, ndax fi mu nekk nii situation yi doy na waar, doy waar goo xamante ni kenn mënu la koo wax, waaye ku xool rek di nga gisal sa bopp. Jaajëf Xalil sama caméraman bi, ba beneen yoon incha Allah ak Wassare Société.